Bu ko defee mu mel ni yoonu Ségou yi moom daa am saahir am baatin. Baatin bi moom day doon daa doon lu yàgg loo xamante ni ba koy Serigne Touba day maam Seex Anta boobu, maanaam moom jëmmi Serigne Touba sax demagut ca géej ga bay dellu si ba ñuy dem ba ñuy yóbbu maam Seex Anta, nga ni Serigne Touba waxoon na ko bu yàgg yàgg yàgg. Loolu nag mooy baatin bi, ndax xamuloon na ko ba mu xamal ko boppam. Saahir si nag mooy yi nga xamante ni acte yu ñu posé ba tax maam Seex Anta dem, loolu mooy saahir si. Ndax Serigne Touba bi mu demee ca Ndar an moo bi mu demee ca Ndar ci mag moom ñu naan maam As Kamara ànd ak maam Cerno Ibra Faati Ndaamal daaru, yére bu mag boobu ma ko joxoon ba sëñ bi joxoon ko sëñ Daam Abdourahmane Lo mu ñawlu ko, nga xam ne nee nañ bi mu koy ñaw aaya bu ne maanaam puso bu mu jam rek aaya alxuraan lay jàng ba yére bi mat. Yére ba nee nañ la mu desoon da ko jox maam Seex Anta ne ko seex, booy dajeek sa noon yi, booy dajeek sa noon yi nga yóbbulu ko, maanaam nga sol ko. Maam Seex Anta moom it def na sëñ bi defoon, ñu ñawal ko ko mu daal di koy denc. Kon booba Sëriñ Tuuba woo demagul ci géej gi 1895 ba booy xool ba 1930 la Sëñ Gaawaan dem ci géej gi. Loolu diggante bay at yu baree bari la ko Sëñ Tuuba junjoon. Loolu bokk na ci baatin bi. Ñaareel bi tamit li ci bokk ba tey, Sëñ Tuuba bi mu jógee ci géej gi ba wàcc, bi Sëñ Tuuba demee ci géej gi ba Sëñ Gaawaan fekk ko fa, Sëriñ Tuuba ba ñu waxtaan ba sëñ bi war a dellusi, Sëñ Tuuba dañu ko ah seex, liggéey bi des na kat, waaye yaa koy àggale. Sëñ Gaawaan ne ko insha allahu rabbi, nga xam ne waxantewaat nañ ko foofa ba Sëñ Gaawaan xam ni kat moom moo war a àggale liggéey bi bu sëñ bi jógee. Kon loolu beneen junj la ci buy wane ni kat kon lii maanaam lu yàgg la woon, luñ xamoon bu yàgg la. Ñaareel ba bi nga xamante ne Sëñ Tuuba wàcc na Daaru Salaam ñu koy ganale te Cheikh Anta gaañ woon ci loxoom, mooy bi mu nekkee ci liggéey bi ci nag yi ba gobar laal ko ba loxo wi dagg dagg-dagg bu metti lool, ba sax ñenn ci mag ñi ku mel ni Sëñ Mor Fatou Touré doon nañ ko wax naan kat mënoon ngaa toog rek taalibe yi dinañ def li ci war lépp. Mu naan leen kat ab góom moom mënumaa dox sama diggante ak liggéey Sëñ Tuuba, bu naree am moom dagg baaram bi sànni te ne ci liggéey bi sax moom a ko gënal. Moom laa ma saak naan seere sa mooy ba keroog ba Bamba wàccee daaru te seex loxoom gaañu ba ñëpp waaru. Bi ko Sëñ Tuubaa di yéegee dañ leen bindoon naa ko ca galwaa, bindoon naa ko hinda galwaa, ndax lu ma dal kat dina ko laal ci balwaax, lépp lu ma dal rek moom dina ko laal, lépp lu dal Sëñ Tuubaa dina laal maam Seex Anta. Moo tax ma Musaa Ka naan ku doon du saaxir war a ñedd baatin, saaxir balaa mën a taxaw am baatin. Ku doon du saaxir comme que nag moom moo jël léppi saaxir Sëriñ Tuubaa, kon nag ci baatin bi war na cee ñedd tuuti. Ku doon du saaxir bu baatin bi jeexee nga war a ñedd ndab la, ku doon du saaxir wala ñedd baatin, ndax saaxir balaa mën a taxaw am baatin. Loolu ma nga ne ca wolofal boobu ñu naan nattoo di ker keraani lawlu yaay ku weddi laa jël xeeru lan bi ay, nga xam ni wolofal boobu rek buñ ci taxawee bi nga xam ñëwam, parce que ñu bëri dañoo yaakaar ne Maam Moussa Ka da doon nettali ay histoire rek, nettali ay histoire rek ba ca fin ba mu tagg ci maam Seex Anta. Waaye spécialement wolofal boobu maam Seex Anta moo tax Sëñ Moussa Ka bind ko, ndax bi nga xamante ni yóbbu nañ maam Sëñ Gaawaan mu dem, te kenn ku ne xam na njëriñ li nga xamante ni Sëñ Gaawaan amaloon na ko waa réew mi, njëriñ li nga xamante ne Sëñ Gaawaan amaloon na ko waa réew mi. Léegi kooku bu xëyee benn bis nekkatu fi dina metti ci réew mi lool. Ba bi nga xamante ne Sëñ Tuubaa Sëñ Gaawaan dem na, nee nañ bëri na ñoo xam ni ci yoon wi leen ci taal demoon nañ ba commencé décorer, ndax Sëñ Tuubaa nekkatu fi, Sëñ Gaawaan mi leen daa jàppale tubaab yi yóbbu nañ ko. Mu mel daal am na ñoo xamante ni xawoon nañu dem ba découragé. Loolu tamit du fi gan, ndax bi ñu yóbboo Sëñ Tuubaa taalub sëriñ bi am na na ko ama sa koy taali sëriñ bëgg taalub sëriñ bi fay fa Tuubaa ngir bëgg lislaam fay boobaa, maa xamut dama fàtt na mu ko wooyee, waaye loolu daan na fi am. Waaye ci ak dëfal goo xamante ni Maam Moussa Ka dikkee na ko muy wolofal boobu doon lu am solo, ndax boo demee commencement bi mu commencé ci gaa yu baax ya, ay Yaxya ba ni mu egsee ci yonente bi, ay Yaxya nattoom bi dootul am ci Sénégal, noonu yaa ko jàpp xar jëmam ji waa ñaari gaal. Maanaam loolu ab dëfal la, comme Yaxya dañ ko xaroon ñaari gaal te kooku ab yonente la, naan la maam Cheikh Anta mi nga xamante ne du yonente waaye daa nit ku baax jaar ci yoon woowu ñoo ñu jaaroon. Kon nag falaa bu da war ngeen a d'accord ñu teg ko nattu yi, ab dëfal la pour nit ñi mën a xam ne ah comme que kii nit ku baax la kat, Yella na ñu teg ko lii, ndax gaa yu baax yépp dañoo jànkonte ak ay nattu, jaar ci saxaaba yi, jaar ci ñëpp rek, mu jaar ci rek ba ni mu egsee ci Sëñ Tuubaa, naan ku we daajal Ahmadul Mbàkkiyu bam laata doon Muhammadul Makkiyu, laata moo doon Muhammadu ma ca Mbàkkiyu, muy noonu yaa ko jàpp fu nekk, noonu yaa ko jàpp. Daa mel ne teewlootuma wolofal ba, waaye ak ya ca am yëpp doon ci nattu yooyu la doon nettali ngir defar leen. Dem ba naan kasoog fital mba ak jaasi du tee Sëriñ Tuubaa di wéy dinaa si mu ñëw ñu boole quartier ga, boole ànd, boole mbaaxaan ci kawe tuuma, lépp dooni caaxaan. Ngal doole Bàmba du moromum kàccoor, gaaxi tukkal kenn du ko pengal mboccoor. Yan ba njenoon xutbu yi ak labdaal ya te attanuñ ko, moo ko fab raw gaañ dëng dëñ di woy ca tawatul balaaya suuratul lahwaami lam ci naay laay. Waaw, loolu aw tagg la. Am na fu mu naan sax bu ngeen gëmul lii, yéen muriti gaawaan, maanaam coono yi muy wax yëpp ngeen daal di yër téere ba xaytul lahwaan te xam ne tey bu dul woon ak français mbir yi amoon dina amaat fa sensé. Dem ba ñuy defa naan ñu ah la ñu defoon gaa yi gëmul yoneen ba, ah waa xanaa nag misaal mi war naa feeñ ci gaa yi Bàmba nag. Te loolu wax dëgg yàlla kenn ku ne war na ko nangu. La ñu defoon gaa yi gëm yoneen ba ci coono ak i nattu ñu leen sonal, bu fekkee Serigne Touba moo doon yonente bi arfan bi arfin, yow mut bi nga nan ko, war ngaa xam ne misaal bi war naa feeñ ci gaa yi Bàmba. La ñu defoon gaa yi gëmoon yoneen ba, misaal mi war naa feeñ ci gaa yi Bàmba. Loolu daanaka ab dëfal la doon def pour moo waral mu way wolofal boobu di natoo di kerkeraan. Bu ñu demee ba biir nag mu naan ku doon du saahir war a ñedd baatin, saahir balaa mën a taxaw am baatin, kuy rëbb day xiif ak kamar sax mbaa muy nangoo guddee mbaa di fital lu mu taamu. Nga xam ne maam Seex Anta comme que day rëbb moom, kuy rëbb day nangoo xiif ak kamar sax mbaa muy nangoo guddee mbaa di fital luñ taamu. Loolu nag ay olof la. Door a dikk ci tagg woo nag naan ko jaaraama maam Seex Anta, yaa gëm Bamba, yaa taaru, yaa tabe te gëm yoneen ba. Kon wolofal boobu nga xamante ni muy lii bi dem gi maam Seex Anta demoon, maam Moussa Ka da koo defoon ngir defalee ko murid yi pour fàttali leen, pour ñu mën a gën a am pas-pas. Loolu tamit boo xoolee ci alxuraan yaatu na ci lool, ndax yonente bi yàlla da ko daa fàttali ay histoire yoo xamante ni xëy na fekku ko fi, waaye lépp lan ngir dëgëral pas-pasam.